Feebar bi mu di gestion pandémie, gis na ne bari na lu ca nekk te leerul, moo de ñiy faatu ak ñiy wopp amul ñu benn information bu weesoo li ci waa ministère de la santé di wax. Le Témoin ñëw ak ñun ci coronavirus boobeek li muy faat ci doomu Libanais fii ci réew mi. Gàtt gàtt rek, 25 doomi aadama yoo xam ne ay libanais la ñu faatu nañu ndax coronavirus bi ci Sénégal. Lii Quotidien li mu xëyee mooy appartement bi bu Bourgier ñuy jaay. Mu gis ne njaay mi aw tuura ci am rek, waaye la ca baax ñi ci nguur gi pàcco nañu ko bu yàgg, bàyyi cay puqus ne moom la ñuy jaay. La Sénégal dikk ak ñun ci Forum civil gi àndul ak doxalinu Inspection générale d'État ba di ko ŋàññi ak jébaane. Vox Populi li mu xëyee mooy coronavirus bi Ndakaaru gi nga xamante ne ji fi mu ne jàngoro ji luñ ne du ko ca dara rek dañ caa yeggagul, ndax lu mu gàtt gàtt lu ëpp 6000 cas coronavirus am na kon ci région bu Dakar. Libération dikk ak ñun ci association malfaiteur, conclusion jëm ci convention terrain immatriculé ci turu état bu Sénégal ak blanchiment capitaux. Li mu gis daal moo di ampo ak gundaandaata ki tappale yoo xamante ne ji kon feeñ na. Source A li mu xëyee mooy marché boo xam ne mi ngi jëm ci centre régionaux contrôle visite technique yi ak mu di oto yi. Nee na nañu ca doxalee weesu wus ak ni Mansour Faye doxalee woon ci ceebam bi ba mu jur coow. Les Échos ñëw ak ñun ci Ousseynou Diop mi ñu doon àtte naka démb, bu moytuwul ni ko Les Échos waxee 20 ati kaso kon mën na koo yot. Njabootu ko Ibrahima Samb mi ñu ne moom la faat, ña nga koy laaj genn wàllu milliard ne ndàmpaay, maanaam 500 millions. Enquête dina kay dikk ñun ci dossier boo xam ne def na ko ca île de Gorée. 4 weer daanaka île ba tëju, kenn demul kenn dikkul. Li tax mooy li ñu tëj fépp. Yéen kaay bi gis ne Gorée ngor rek la dese, waaye sonn na lool. Soleil national dikk ñun ci aide alimentaire d'urgence, mu di li ñuy baaxee ne ndimbal askan wi seen bët xonqe ci coronavirus bi. Mansour Faye ma ko doon séddale, yéen kaay bi nee nañu leeral na démb lu nekk ak fa mu ko dugal. La Tribune li mu xëyee mooy appartement bi ba Bourgier yi ñuy jaay, ku ko jënd daanaka boo moytul sànni nga sab xaalis, ndax 650 millions yi ne moom la ñu koy jaayee def ko ci risque la. Li koy firndeel mooy réew état bu Sénégal dañu ko condamné woon, tribunal arbitral international moo ko condamné woon 24 octobre 2019. Leneen luñ ca teg rek dañoo jëfe lu yoon santaanewul. Sud Quotidien dikk ak ñun ci campagne agricole bi. Nee nañu muy agriculteurs yi di opérateur yi état bi jamono ji amuñu ak déggoo ci moomi li mbir. Record maa ngi wax wàllu tàggat yaram, championnat bu turc, champion bu turc Demba Ba bokk ci équipe bi ko jël. Yéenekaay bi xëyee kàddu Demba Ba muy xam le ne ñeenteet ci ginnaaw ñu bari yaakaaroon na ne jeexal na ci wàllu football. Football ak ñi nga xamante ne ji ñooy waa Angleterre, Chelsea ak Manchester United ñoo ngi ko bëgg a ñàkkante ngir football ci Ligue des champions déwén bi. Loolee la Stade xëye. Guy gi sunu lamb moom la xëyee, moom guy gi ci sunu lamb mere lool waa GFM ci ni ko yéenekaay bi bindee. Nee na nit mënuma sacrifice. Li tax mu ne bi buñ ma bëggee boole ak Reug Reug, 25 millions lañ ma proposé, te ba may bëreeg Siteu rek laal naa 35 millions. Bu ñu bëggee ma bëreeg Reug Reug nañu ma fay lu ko jar. Guy gi moo ko wax ci sunu lamb.
Mouhamad Ndiaye.